Lii rek la ñu manqué woon ci sunu àdduna, ci sunu àdduna. Da ngay xool bii cravate bu jub, da ngay xool bii charisme, da ngay xool bii respect, di wax ak askan wi la fal, jàkkaarloog ñoom ci bët, rafoo sëggoo, di leen xool, jox leen cër, di wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga, xam ne li nekk ci sa kaw yépp ñoom ñoo ko ci def. Waaye di jàkkaarloog askan wi nga xam ne ñoom ñoo la fal, jël ay galon gàll ci sa ndoos, lépp loo mel ak armée boo am ñoom ñoo la ko jox, nga naan leen ci njëkk de, di néewi, di funki, di fuur, di leen gàcc, di leen matt, di leen ëf, di leen torturer, terroriser leen. Ñoom it ñu nax la rek ba renvoyer la Maroc, nga nekk fa di kontu ay potu, di kontu garab yi, di roose jardin naar yi. Boo xëyee ñu lay tucc tuccal. Waaye nag dem nga, waaye di nga ñëw de. Ñu ngi ci sa dossier, lu bari di nga ko leeral. Président bi nag mooy Poutine. Li ma gën a neex ci discours bi nag mooy, mais am na ay paa yu ma romb léegi bi nag mooy, mais am na ay paa yu ma romb léegi daw, ñu ngi wër sëriñ, jàpp ne mën nañoo tourner xelu booy bi. Waaye décision bi jël nañ ko ba pare. Kii doomu séeréer la, kii mu leen a tourner xel mi. Li nga xam ne xes na ko wax, da koy appliquer ci kàttanu sunu borom. Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu ñu saytaane mënal dara, Yàlla nañu Yàlla taxaw. Beneen bi ci topp mooy yéen, kii jàmm la bëgg. Xam nga lu tax jàmm la bëgg? Parce que nee na képp koo xam ne nii yow luubal nga wala jël nga alal def ci turu keneen pour luubal, ñëwal nga leeral, parce que ñoom dinañ waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga. Soo nangoo li nga def, loolu kay tubaab bi sax duñ koy appliquer. Maanaam ñu bàyyi lépp mu sedd, jël li ñu war a jël, maanaam mën nañ la jox sax ndàmpaay. Beneen bi ci topp mooy sénégalais yi doon toog muy dox, léegi am ngeen métier, de leen boole muy dox. Waaye soo nangu la wone, ah, xiir gi dalay dal cay Jomaay. Poutine,